Yéen ngi ànd ak MMD Média. Ak lu mën di xew ci nguuru Macky Sall, am na ñoo xam ne am nañu mérite, il faut qu'on l'accepte. Maa ngi bëgg wax ci scandale bi am ci siège au Conseil des collectivités territoriales bi nga xam ni ndeysaan bi ñu ko taxawalee avril 2016, ndam si Yàlla sa Ousmane Tanor Dieng moo ko jiite woon. Jamono jooju agence gouvernement bi tudd AGPBE te Abdou Karim Fofana jiite woon ko, moo doon saytu lu tënku ci moomeelu état bu Sénégal ci wàllu suuf ak yu mel noonu. Ci jamono jooju bi ñuy utal au Conseil des collectivités territoriales ay seen siège, muy fi ñuy nekk, ci la ñu gisee immeuble bi nga xamante ni bii Cheikh Seck moo ko moom. Cheikh Seck moo moom société bi tudd SCI Fra. Donc immeuble bi nekk ci Point 1, ñu loué leen ko. Bi ñu leen ko loué, waa Haut Conseil des collectivités territoriales ci turu gouvernement bu Sénégal, maanaam nguuru Sénégal, dafay fay chaque mois 40 millions, 40 millions. Loolu 2016 la. 2017, Cheikh Seck proposé gouvernement bu Sénégal ni dama leen di jaay immeuble bi nga xam ni ci laa moom laa leen loué ay milliards. Mais jamono jooju Abdou Karim Fofana, ci honnêteté am te bokk ci nguuru Macky Sall, def ni ko état bu Sénégal amul man-manu actuellement jënd immeuble bi, kon bàyyil ñu continuer ci location. Cheikh Seck ni kon moom day yokk location bi, jëlee ko 40 millions par mois, yóbbu ko 50 millions. 50 multiplié par 12 day nekk 600 millions par an. Moom la état bu Sénégal di fay société Cheikh Seck bi. Alors bi Abdou Karim Fofana jógee ci bopp kuréel googu tudd SOGEPA, tey jii SOGEPA la tudd parce que mu ngi tuddoon AGPBE, Abdoul Yaya Kane moo ko remplacé. Mais Abdoul Yaya Kane moom, bi mu ñëwee, dafa yëg ni Cheikh Seck 2018 mujj naa jaay immeuble bi gouvernement bu Sénégal ci tractation boo xamante ni bii mu ngi nekk ci suuf saytuk Birima Mangara. Mi ngi ko jaayee lu toll ci 14 400 000 francs CFA, mais ay commission, ay nangam, ay nangam, wàllu courtier ak intérêt yi ak yooyu, pratiquement mujj naa yegg bor bi ci 20 milliards. 20 milliards yooyu ñu ngi ko lebe ci benn banque bu tudd Diamond Bank. Bi ñu lebee xaalis bi ci Diamond Bank, décaissé xaalis bi, génne pourcentage yeeg nangam yi nangam yi, ba mu nekk 20 milliards, dañ ko viré ci compte société bu Cheikh Seck bi tudd SCI Fra. Donc Cheikh Seck, bu xaalis bu toll ci 14 milliards 400 duggee ci compte am, war na ko mën a yëg, wax dëgg Yàlla. Mais moom daf ni yëgul ni xaalis boobu dugg na ci compte am. Alors ministre bi yor lu jëm ci wàllu koom-koom moo ko yombalal marché boobu. Te bi mu jaayee immeuble bi, informé wuñu waa domaine, maanaam respecté wuñu code domanial, amul assistance notaire, cessation wala acte de cessation amu ci, muy immeuble bi moomatuma ko, joxe naa ko, amul itam mutation. Kon ba léegi immeuble bi ci moomeelu Cheikh Seck la. Ñeent yooyu yëpp daf ci manqué: domaine bokku ci, notaire bokku ci, acte de cessation bokku ci, mutation bokku ci. Te fi mu nekk nii, waa SCI Fra bu Cheikh Seck moomatul immeuble parce que encaissé na 14 millions 400, 14 milliards 400 millions, 14 milliards 400 millions, comme ni ñu waxee ni moom la ñu jënde immeuble bi, te viréel nañu ko ci comptam. Mais malgré tout nee na yëgul boobu le virement. Xam nga loolu ça pose problème. Wax dëgg Yàlla, loolu ça pose problème. Lu toll ci 14 millions quatre, 14 milliards 400 millions dugg ci sa compte te yow yëgoo ko, ça pose problème. Kon moom yokk na location am, proposé na jaay. Abdou Karim Fofana ni ko mënuñu koo jaay. Aw na ci Birima Mangara ba gouvernement bi jënd immeuble bi, viréel nañu ko xaalis bi ci comptam, waaye nee na yëgu ko. Alors existence prêt bi am na ci Diamond Bank, gouvernement bu Sénégal continuer di fay location ci nguuru Macky Sall, continuer di fay ay traitam ci Diamond Bank bi nga xam ni moo leen lebal xaalis. Alors bi Abdou Karim Fofana demee, Abdoul Yaya Kane remplacé ko. Abdoul Yaya Kane, ci xibaar bu ñu sukkandikoo ci Yor-Yor, Dafa bind lettre Abdoulaye Daouda Diallo ni ko ñun ñu ngi continuer di fay location société bu Cheikh Seck bi ci siège au Conseil des collectivités territoriales, mais dama jot xibaar ci ni jënd nañu immeuble bi, maanaam gouvernement bu Sénégal moo ko moom léegi. Ma bëgg nga jox ma ci ay leeral. Abdoulaye Daouda Diallo tontuwul ba léegi Abdoul Yaya Kane. Mu bindaat bi Abdoulaye Daouda Diallo demee, Moustapha Ba ñëw, bindaat na même question Moustapha Ba, ba tey amu ci benn réponse. Xam ngeen ni kon ñaar ñi ma jëkk a tudd ñu bokkoon ci nguur Macky Sall di Abdou Karim Fofana mi ni gouvernement bu Sénégal amul xaalis bu mu jëndee, il a été très clair, honnêteté la. Abdoul Yaya Kane mi am jaaxle bind di xaar réponse, amul benn réponse. Mais ñaar ñooñu li ñu doxal doxalin wu jub la. Moo tax ci sama commencement vidéo ma ni nguuru Macky Sall quand même loo ci mën di wax, am na ay nit yoo xam ne am nañu mérite, jàmbaar lañu ci wàllu leeral ay gestion. Lettre Abdoul Yaya Kane bi, benn bi mu ngi ko bind septembre 2020, beneen bi mu ngi ko bind février 2024, amul benn réponse. Bu njëkk bi mi ngi ko bind Abdoulaye Daouda Diallo, deuxième bi mu ngi ko bind Moustapha Ba. Alors léegi nag bi nguur gi amee 2024, nguur googu Macky Sall dem, nguuru président Diomaye ñëw, ki nga xamante ni bi moo di Elimane Diouf wala Elimane Pouye mi remplacé Abdoul Yaya Kane ci boppu SOGEPA, gis lu xóor gi nga xam ni moo jaaxaloon Abdoul Yaya Kane, moom itam mu interpellé ministre am. Bi nguur gi jotee loolu ci ay information, mu sant IGE pour mu def ci enquête ngir indi ay leeral ci loolu. Ci la ñu gisee ni effectivement Cheikh Seck depuis 2018 la jaay immeuble bi gouvernement bu Sénégal. Non, président Diomaye du nit, non, da ko leeral nañ. 2018 le gouvernement bu Sénégal jënd immeuble bi, fay 14 milliards 400 millions et continue chaque année mu fay 600 millions de location. Yow encaissé nga xaalis ba noppi di encaissé waat xaalisu location, maanaam jaay nga kon moomatoo, waratoo fayeeku location, mais nga continuer di fayeeku location. Mais bi ñu waxee Cheikh Seck dañu yëgu ko, loolu nag moo graaw ci dossier bi. Cheikh Seck nee na moom yëgul achat bi, te moom mu finaliser ba lépp am, boole ci même bu achat boobu bu ko yëgoon sax dafa am ñeent yu ci manqué, muy li jaadu ci wàllu domaine, li jaadu ci wàllu notaire, li jaadu ci wàllu mutation ak acte de cessation, benn amu ci. Ba tey maa ngi sukkandiku ci yéenekaay bi di Yor Yor ci explication pour nit ñi gën a comprendre li président Diomaye doon wax te am ñu génnoon di tel-teli. Lu ñu la wax am na fu ñu ko teg. Ñi fi nekkoon dañu doon fowee alalu askan wi laa wax. Bi IGE defee enquête yi fi avancé, ñu gis ni kon Cheikh Seck ameel nañu 3 milliards de location yu mu fayeeku depuis 2018 ba 2024, 3 milliards de location, mais plus 20 milliards yi nga xam ni moom la ñu décaissé ci Diamond Bank pour ni dañuy jënd immeuble boobu. Ça fait 23 milliards de francs CFA. Mais 23 milliards lan la man? Alors président Diomaye nee na bi mu destitué boobule institution rek, recruter nañ ci ñaata jàngalekat, lim bu takkoo takku. Mais loolu yamu ci, sans compter avantage ak salaire ak bénéfice yi nga xam ni conseil yi nekkoon ci au conseil des collectivités territoriales ñi ngi ko doon bénéficier woo comme ay indemnité. Xoolal loolu lépp lan la coûté état bu Sénégal tey. Te boole woo ci depuis ñu créé au conseil bi atum 2016 ba bi ñu yeggee ci 2018, 1 milliard 200 millions muy location wu at bu nekk 600 milliards, 600 millions. 600 millions multiplié par deux daf lay jox 1 milliard 200 millions. Nga jël 1 milliard 200 millions yokk ko ci 23 milliards, mu nekk 24 milliards 200 millions. Cheikh Seck encaissé na ko ci biir création boobule au conseil des collectivités territoriales en tant que homme d'affaires. Te lépp dara leeru ci du début à la fin, ci wàllu location bi, ci wàllu vente bi, ci wàllu chantage. Mën nañu wax ne chantage am nañ, parce que bi ma proposé Abdou Karim Fofana jaay leen immeuble bi, Abdou Karim Fofana ni ko mënuñu koo jënd, ci la augmenté location bi, jëlee ko 40 millions yóbbu ko 50 millions par mois. Mais est-ce que gis ngeen institution boobu lan la doon coûter Sénégal? Est-ce que loolu am na njëriñ ci Sénégal? Location kese, waxuñu indemnité yi, waxuñu avantage yi, waxuñu seeni oto, waxuñu seen consommation ñoom, mais location bi fi ñu nekk deng da doon coûter Sénégal 50 millions par mois. Mais est-ce que loolu amul fu mu xaj?
Est-ce que loolu amul fu mu xaj? Dañu créer, wax naa leen bi ñu créer institution bi 2016, 2017 la Cheikh Seck proposé ni kaay leen ma jaay leen ko. Automatiquement gars yi nii mënuñu koo jaay, mënuñu koo jënd. Abdou Karim Fofana ni mënuñu koo jënd. Kon kooku wax na lu leer, wax na lu jub. Moo tax ma ni nguuru Macky Sall am na ci ay gars yu normal. Démarche Abdou Karim Fofana ak Abdoul Yaya Kane lu ñuy saluer la, lu ñuy rafetlu la. Mais démarche Cheikh Seck dafa lëndëm, leerul, nañ waxante dëgg. Démarche Cheikh Seck dafa lëndëm, mënuñu laa virer 14 milliards 400 millions voire 20 milliards et nga ni yëgoo xaalis boobu ni dugg na ci sa compte. Ça pose problème. Et li nga xam ne moom la yéenekaay bi wax te muy version bu Cheikh Seck mooy commencé na moom ni yëgu ko, loolu la jëkk wax comme lay, mais noppi na pour fay, noppi na pour fay, maanaam remboursé waat kon 3 milliards yi mu fayee ko woon location, noppi na pour fayaat ko. Xanaa kon mooy yëg na ni kon virel nañu ko xaalis bi jëmmal ni gouvernement bu Sénégal jënd na ab immeuble am. Est-ce que kon dañuy accepter jël paiement bi? Est-ce que dañuy topp ci wàllu yoon li ci am ci lëndëmte? Est-ce que dañ ci incriminer ministre yi nga xam ne yëpp impliqué wu nañ ci? Birima Mangara, Abdoulaye Daouda Diallo mi dëgg tànkam, kenn ki moom nekkatu fi, Moustapha Ba mi joxul woon Abdoul Yaya Kane réponse bi mu ko demandé ni ko ndax gouvernement bi dafa jënd immeuble bi wala damay continuer di fay location, parce que ñaar yëpp daf fi exister, ma doon demander ab réponse par rapport à ça. Gars yi, bii moo feeñ. Mais homme d'affaires yi nga xam ne ci nguuru Macky Sall jëflante nañu ak nguuru Macky Sall, xeetu jëflante yu mel nii yi nga xam ne sénégalais yi ñoo ci doon biime, kenn xamul nu mu toll, di fawee alalu askan mel ni kuy ñàkk. Defe naa ni umpule wu leen nii logement au président assemblée nationale ci loxoy Tahirou Sarr la mujj. Loolu moom yëg ngeen ko comme information. Nga gis ni kon gars yi fi nekkoon dañu doon fowee alalu askan wi, dañu doon dund ak ñun benn manque de respect inimaginable. Et loolu tey bu fekkoonte woon dañ ko bàyyi te benn institution la ñu wax, xam ngeen ni ñaari institution la ñu tas. Mais xool leen kere bi Diomaye président de la République waxee wax boobu, gars yi fu nekk la ñu fëxee, ñi nekkoon parti socialiste, ñi nekkoon APR, ku nekk di wax ak di weddi, parce que ñoom la boobu la institution arrangé woon, parce que moo nekkoon fële, foofu lañ doon recaser. Gars yi, caaxaan baaxul, caaxaan baaxul. 14 milliards 400 millions mënut dugg ci compte benn nit mu ni yëguma ko. Pourquoi à l'amiable mu dem pour discuter? Pourquoi mu noppi moom Cheikh Seck ni noppi naa fay? Lan lay fay? Day fay 14 milliards 400 millions yi ou 20 milliards yi génn ci Diamond Bank, wala 3 milliards de location yi dong lay fay, wala day fay après ñu mën ko bàyyi noonu te mu yëgoon la xewoon? Est-ce que Birima Mangara mun na ci génn, mun na ci mucc? Est-ce que itam Birima Mangara amul ñeneen ñu yëgoon ci deal boobu bokk ci mu protéger leen? Autant des questions yoo xam ni mun nañ ko poser par rapport ak dossier boobu nga xam ni tey da ngeen am président de la République buy wax waa Sénégal lu dënku ci wàllu gestion inclusive, xamal leen ni seen alal nii lañ koy toppatoowee, nii lañ koy téyee, ñi fi nekkoon lii lañ ci doon def, ñi fi nekkoon lii lañu doon def ci seen alal. Sama gars yi, xam ngeen ni lii dafa jéggi dayoo, lii dafa jéggi dayoo. Lii mooy li am ci siège bu Haut Conseil des collectivités territoriales ci wàllu yàqum xaalis, partage de gâteau, pàccoo, sans compter ñoom seeni ay indemnité ak seeni ay avantages. Waaw, boobu la institution, est-ce que amal na Sénégal njëriñ? Boobu la institution, est-ce que bu ñu matee ñaar ak ñett ci ab dëkk dinañu bàyyi réew ma développé? Mais nañu bàyyi caaxaan, ñi dañu fowee Sénégal. Te benn homme d'affaires moo feeñ tey, Cheikh Seck. Moo tax nag j'interpelle les autorités de la République. Cheikh Seck mu ngi continuer am envie travailler ak le nouveau gouvernement. Waaw, mu ngi am envie travailler ak le nouveau gouvernement. Te maa ngi am ay sources ci ni est-ce que gañewul sax benn marché ci gouvernement bi. Nañu annuler marché boobu léegi léegi, parce que méritootul gagner benn marché ci gouvernement bi fi nekk. Bu ñu xoolee fi mu jaar ak gouvernement bu Macky Sall, méritootu ko. Kon jàpp naa ni autorités yi dinañu teyaat, reculer waat, parce que am nañu cëslaay pour bañatee séq benn marché ak Cheikh Seck.
Parce que lu man am na ay fukk yu mel ni moom yu ko man fii ci Sénégal. Ma ni marché bi ñuy jox sax kooku, gouvernement bi mun naa utali boppam marché boobu moom ci boppam. Agence yi fi nekk lu ñuy jëriñ? Direction yi lan la ñuy jëriñ? Mais yooyu yëpp am possibilité gàddul gouvernement benn gestion ci bu fekkee am na lu mu bëgg exécuter. Est-ce que amul ay agence yu man yooyu? Est-ce que amu ko? Donc doo ñu permettre Cheikh Seck mu gagneeti benn marché ak état bi fi nekk, parce que gis ngeen ce qui se passe. Ku antana taxaw ni yëgoo 14 milliards 400 millions yu dugg ci sa compte wala 20 milliards yu dugg ci sa compte, ça pose problème. Yéen a jugé seen bopp. Lii mooy le président Diomaye déclaré woon jour bi nga xam ne ñu ngi présenté Sénégalais yi plan de redressement bi ñuy doxalee koom-koomu Sénégal. Gis naa nag ay kulunaa yu jéem a tontu di saboter boobu les plans. Ma ni leen ak nu plan bi gasax-gasax moo tax ne seen plan wu sàcc bi fi nekkoon sérieusement ak li ngeen teg Sénégalais yi ci wàllu bimee. Yaa ngi jëf mbokk yi ci ànd beeg MMD Média. Abonné leen suñu chaîne, jot suñu ay vidéo, liker, partager seeni ay commentaires aussi.